Sujet Badara Gadiaga, li tax waxam yi di ute, parce que da dul wax ak xalaatam moo tax.
Xalaatu jàmm lay wax.
Waaw.
Non, Badara.
Waaw, ndax Moodu, man mi Moodu mi toog fii di wax, di wax ak samay xalaat, ëllëg lu ma bëgg a wax naa ci wax te samay kàddu mën na bañ a waroo.
Waaw.
Wala boo mën ñe taxaw ma ne ah, man de damaa juum ndax lii ak lii ak lii ak lii, wante li ma gis ak li ma doon yaakaar bokkul.
Bokkul.
Waaye yow, côté boo taxawee rek ñu nga am xalaat bi war a dem ci côté boobu noonu, mooy waral xalaatam yi di waroo. Waaye léegi naka ngay mën a comprendre benn Badara Gadiaga en espace de 10 ans mu xas fi Macky Sall, xas fi Youssou Ndour, xas fi keneen, xas fi kii, défendre fi Idriss Seck, xas fi Idriss Seck? Yow de naka ngay xaa moom fi mu mës a affilié wu mu yëpp amu ci woon conviction. Man su fekkee dama gëm nit, ànd ak moom, affiché wu ni kooku, bu demee ba ma gis ne bokkatuñ kàddu, xam na laay def?
Lay def.
Damay noppi ci ay mbiram, mais du ma am nu ma waxee moom. Moom chaîne bi mu toog nii di yekk keteme Ousmane Sonko, beneen chaîne la doon toog di yekk keteme Youssou Ndour.
Waaw, Youssou. Youssou Ndour. Peut-être xam naa gis-gis boobu la amoon rek jamono jooju.
Waaw, moo tax ma ne du wax ak gis-gisam tout le temps. Ay seen position yi ñuy toogee moo leen di dicter li ñu war a waxee. Dégg naa ko nag mu ne Lat Diop xaritam la.
Te loolu doo jug ci erreur.
Lat Diop xaritam la.
Waaw.
Dégg naa mu ne Tahirou xaritam la.
Waaw, Tahirou.
Dégg naa mu ne Farba xaritam la. Voilà, léegi gars yi xam waxoon naa la fii ne la nañu wax appartement bi de kan moo ko moom. Wax naa la ko semaine bële.
Yaa ngi ko doon.
Voilà.
Yaa ngi doon naan.
Waaw, moom Non, du ci wax, mais nay ñëw di wax rek bu nit ñi bu yàggee.
ba léegi nag waxul appartement bi. Waaw, le fait que mu ne kii xaritam la, xaritam
moom xaritam yëpp ay détourneur de deniers publics lañu. Loolu rek war naa tax mu xoolaat ay xaritam. Ah waaw, yow ñi ngay wax yëpp say xarit la, ñu ngi ci kaso bi, nga ne da ngay dem kaso di leen seeti, te pourtant avant ñuy dem kaso doo toog mu ne diw diw sama xarit la. Su ko dégg mu ne diw sama xarit la.
Man moom de.
Voilà, léegi nag parce que fa la xam nga match bi foofu la toll, match bi foofu la toll.
Noonu ba mu doon plaider,
Ma ne la booy sol bazin buy jar 100 000 francs wala ensemble buy jar 80 wala 100 000 francs, daal yu koy jar, dem toog ci plateau te yow la ngay liggéey mënu la koo may. Boo fay dem filmer sa bopp, yéeg ci ascenseur, dugg ci oto bu rafet, wàcc dem def ko. Dama ne wax sa xalaat jarul loolu. Man boog jaralu ma. Man de su may ñëw fii amul benn yére bees ma sama yére laay jël ak sol, parce que man jàpp ma ne dama war a ñëw di exécuter commande jàmbur, dama war a ñëw pour wax sama xalaat. Su ma demoon ba gis na sama xalaat intéressé dul waa réew mi, ma dem noppi nekk ci la ma nekk di liggéey, jàpp sama njàmbur. Ndax ya def naa def naa 15 ans ci média te musuma génn wax.
Kon mercenaire de plume ba léegi
Waaw, du ma porter combat kenn. Léegi nag bu fekkee yow mën nga chaque émission nga sol bazin, yéeg ci oto, filmer sa bopp, dem ci émission ba toog wax loo xam ne mën naa weddi yow say wax te yow du la déranger, ah man kooku yaa ma mën.
Kon mercenaire de plume mi ngi am ba léegi.
Non, mercenaire
Mercenaire du ma ne sax plume parce que bindul.
Dojo. Waaw, bindul. Dégg li ma la wax, dama ne la musul waxee xalaatam, moo tax waxam mi di waroo. Man jomm naa tey ma ñëw taxaw wax lii, suba ma ñëw di wax leneen. Man jomm naa loolu. Mais moom comme dégg li ma la wax en espace, man Badara Gadiaga bi ma koy xam, foire gi la doon liggéeyee, nekk booyu Idrissa Seck, ñu doon ko invité fii ataaya Walfadjri, mu doon ñëw di dénoncer caxat caxat bi nguuru Ablaye Wade doon def ci foire bi.
Nguuru, Voilà.
Terrain yeeg nangama naam, mu fa la ko xamee. Ah waaye ci diggante bi moom organisé fi ay tànn béer, dem na fi ànd nag, dem na fi siège Pape Diop, xas na fi Youssou Ndour, xas na fi kii, xas na fi kii, saaga na fi Macky Sall, xas yëkk na fi Macky Sall lu mel ni xeme, traité na fi Aliou Sall Macky Sall de mafia, de nangam, chef de gang. Tey jii comme moom moo mën a ñëw taxaw.
Vidéo boobu mi ngi viral jamono.
Non, déggoo li ma la wax, comme tey moom mën a ñëw taxaw, moom fàttali loolu yëpp, parce que xëy na commande bi ñu ko tegal nii mënu ko bañ a wax, ndax lan bassin baag oto yaag la ak fa nga dëkk ak yooyu noonu di ñëw, yooyu moo lay tax mënoo dem ak sa xalaat. Réew nag boo dul demee sa xalaat nag moom am na koy Youssou Ndour, yaakaar naa Omar Pène la. Kii ci mu koy way ci kii.
Moo de seen kàddu bëri na ay code.
Waa, Omar Pène mooy way naan ci kii ci indépendance. Mu ne réew boo demee bu mun a waxee say xalaat mooy yow dañ laa not.
Dañ laa noot.
Waaw, moom fi mu toll nii dañ ko not, amul indépendance, moo tax xalaatu jàmm rek la mën a waxee.
Kon instant yi nii dañ koy kii.
Waaw, na ko assumer, na porter combat yi, mais quand même man li may wax du ma ci jàpp dara.
Appartement bi.
Ndax moom ci biir waxam moom dafa ne Ousmane Sonko dafay saaga. Ba pare commencé lim, mais dafa lim ba jeexal, dégg ma fu mu waxee Ousmane Sonko dafa saaga. Ay waxi xaste la wax.
Te xaste yi dafa andi réplique, andiwul ak andiwul wax ñi ko ñële wax. Ousmane Sonko bi muy taxaw tuddul Madiambal Diagne, ñu xam nañ ne Madiambal Diagne lay waxal. Yow koo xam ne foo génnee mën na la rebelle nga.
Tuddul Madiambal, voilà.
MFDC nangam dox ñeme di la sosal, di la sosal, di la sosal, nga ñëw taxaw nga ne ko dafa fen ba ñuul. Kon ñun xamoon nañ déjà ne moom da doon fen, ndax daf ñoo indiqué rek. Yaa ngi dégg bu nee zombie politique, Idrissa Seck bu taxaw wax ay coppet ay lii, mais Ousmane Sonko wax dëgg ma wax dafay répliquer.
Waaye réplique.
Auteur nag attaque waa ji nu mu tuddati, Orix Abdou Karim Sall ñam na.
Sall, voilà.
Non, Abdou Mbow ñam na.
Anta Babacar nag.
Ousmane Sow Ousmane Sonko non, day répliquer, du tooñ. Waaye boo ñëwee wax Non, boo ñëwee wax ak moom ak respect, il te traite avec respect.
Ak Thierno Alassane Sall.
Soo ñëwee wax ak moom utiliser ay termes, ñëw na xam lan yàlla ñu yàlla musal ci nguur gu amul solution nangam nangam, mën na la hee yow li nga fi def mu ngi nii. Fula boobu moom yàlla may na ko ko.
Voilà.
Waaye léegi yow nga ne mooy parrain saagakat yi, d'accord, maa ngi xaar nga xam fu Ousmane Sonko saagawee, nga nettali ba jeexal tuddoo fu mu saagawee.
Wax na daal ay xaritam, dinañ ci dikkaat bu baax a baax ci xarit yooyu la. Modou, walay jaajëfal bu baax a baax, mbégte la à chaque fois di bokk ak yow bii les plateau ci say analyse yu pertinente yi nga xam ne.
Analyse kay dara pertinent, da ngay kii da nga may suukar rek.
Non, macha Allah.
Bon, ab sénégalais buy wax xalaatam la ci réew mi. Voilà, li ñuy wax tamit xëj na mën na am ay dëng-dëng, ñu ngi ciy jéggalu. Bu baaxee lépp suñu borom la. Comme temps bi jot na, maa ngi gërëm gars yi, di gërëm ñëpp ñu ne seen di leen wax ne waa nañu continuer di partager, di commenter.
Commenter, di ak di abonné aussi.
ndax ñu ngi jot commentaire yi, di jot waa di jot suggestion yi. Maa ngi nuyu waale Kabir Sène ci États-Unis. Waaw, keroog woon na ma ñu waxtaan waxtaan bu yàgg, voilà. Tant que mu ngi am nit ñoo xam ne ñu ngi gis li ñuy wax seen bopp rek, dañ ciy continuer, ndax li ñuy wax du commande kenn. Suñu xalaatu bopp la, amul kenn ku nekk suñu ginnaaw pour du ñu wax la.
Non, non, non.
Voilà, léegi nag bu nekkee nit ñi ñu ciy retrouver seen bopp, dinañ am courage yooyu. Bu ñu ba gis ne intéressé du Sénégalais, ñu bakkoo te nekk suñu métier, ndax am nañu ko. Du ñu def comme gars yi nii di encaisser, di porter ay combat, te bari na fi léegi, moo fi bari léegi. Te boo leen seetloo, daanaka ci ñaar ñetti télé nga leen di gis, wala quatre, ñaar ñetti web TV, ainsi de suite, ak benn journal wala ñaari journal. Voilà, journaux yoo xam ne ñëpp xam nañ ñi ko moom, web yi xam nañ ñi ko moom, télé yi xam nañ ñi ko moom. Ñooñu nag nekk fa di wax taxul li ñuy wax nekk dëgg. Loolu rek laa bëggoon wax Sénégalais. Voilà, am tribune bi taxul li ngay wax nekk dëgg.
Ok, ci Moodu, waaw, dugal ci gem bi. Voilà, merci beaucoup. Wala jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñi ñu doon ñu bàyyi xel ñëpp ñëpp ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di jaajëfal aussi waa régie ki ci mel ni Lay Diallo ak Serigne Fallou Goumbala, ñu ngi koy jaajëfal, Cheikhouna ak Top. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñëpp ñëpp, di leen joxaat daje ndikki ëllëg ak jàmm, incha Allah.